Ngi leen di nuyu bu baax a baax, tey di leen siyaare bu baax, tey di leen balwaax, tey di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfeex ci barke Maam Cheikh Fall. Di leen sant bu baax, wax dëgg Yàlla, ci teewaay bu rafet bi nga xam ne teew ngeen ko ci daara ji tey jii. Amaana it comme kàddu yu am solo yi nga xam ne jëwriñ Serigne Cheikh yëkkati na ko, xam naa fi ñuy tàmbalee rek mooy réunion bi nga xam ne amaloon nañ leen ko ci le 1er janvier bi ñu génn, àndoon ak jëwriñ bi Serigne Cheikh, sëñ Abdou Khadre Amar ak Cheikh Mbacke Diba ak sëñ Mbaye mi. Wax dëgg Yàlla it mu doonoon ay juróomi poñ yoo xamante se ni du ma ne waa réew mi rek, waaye dama naan Brésil gi yépp teewoon nañu fa ngir càmbaraat liggéey bi, ngir gën a doolelaat liggéey bi, waaye gën a sensibiliser waat sénégalais yi, gën a xam li nga xamante ni maanaam moom moo ñu boole ci biir réew mi. Te it dañoo bokk loo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu koo séddoo. Muy tey waxuma la jullit yi rek, waaye képp kuy sénégalais rek, bu sa moroomu sénégalais soxlaa rek, lépp loo jàpp war nga koo mën a bàyyi ngir nga mën a teew ci loolu. Xam naa juróomi poñ yañ fa waxtaanee woon, leeraloon naa ko sax ci daara ji, mu bokk ci kër Serigne Touba gi. Beneen bi ci topp tamit mu jëm ci addiyee Seexul Xaddim bi. Xam naa beneen bi ci topp mu jëm ci journée xaside bi. Beneen bi ci topp tamit mu jëm ci wàllum social bi. Xam naa yu mel noonu waxtaane nañ ko fa bu baax a baax a baax a baax. Xam naa kër Serigne Touba gi, dégg ngeen wax ji tamit, dégg ngeen, gis ngeen image yi ci internet bi, te jàllale nañ ko ci daara ji. La ñu fa jëmmal wala tamit la ñu fa tënkoon bokk na ci kër Serigne Touba gi, incha allahu rabbi, le 2 février bii ñu jëm, su sooba Yàlla ñu mën a door liggéey boobu. Liggéey bi nag kenn umpalewul ni ay bis yi nga xam ne moom la ñu génnoon ba ñu jëndee kër gi boobu ba tey, mbokk taaliba yaa ngi woon ci liggéey, ñu ngi woon ci defar, ñu ngi woon ci monter dossier yi, ba bi yàllaatee sax bi màggal gi rombee, bi ñuy dem di yóbbu addiye ji nga xam ne moom lañ dajale woon fii ci Brésil gi yëpp, dañoo boolewaale plan bi yóbbulaale ko Serigne Mountakha Mbacké mu def ci ay ñaan. Image yooyu yaakaar naa gis ngeen ko ci internet bi ak kàddu seede yi nga xam ne maanaam Serigne bi yëkkati na ko fa, def ci ay ñaan, waaye def ci kër gi jàmm. Ba ñu fa teewee nag, wax dëgg Yàlla it la nga xam ne moom la fa mbokk taalibe yi d'accord pour ñu def ko, muy bokk na ci ne mbokkum sénégalais bu ci nekk maanaam lay ca wareef ci kër Serigne Touba googu mooy bopp bu ne muy 500 réal. Kon ñu fi toog wala ñu nekk ci daara ji ak ñi ko yëg ak ñi ko yëgul yëpp, maanaam nañu jàpp ni kenn ku ci nekk rek balaa la deux moom nañu def suñu kéemtalaay kàttan ba ñun ñi fi ne nañu fexe ba suñu ñàkk dem. Yaakaar naa waxoon naa ko fi, ku ci mel ne mbay mii moom moo yor carnet bi, boo amee sa 50 réal nga jox ko mu bind, boo amee sa 25 réal nga jox ko mu bind. Amaana sax xam naa ne ci jamono ji toll ak yooyu pour ñu boole lépp rek xam naa ne du yomb, waaye nuñ ko mën a defee ay saam rek dog-dogee ko ba kenn ku ci nekk sa 500 réal mat, ñu mën fa nga xam ne fa lañ koy jébbale ci waa fédération bi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu woowu. Xam naa loolu nag bañ ca demee, wax dëgg Yàlla, ku ci mel ne jëriñ Seex mi am na lu fi desoon ci loo xam ne maanaam da doon dem ci àddee Serigne Touba ji, ñu jëloon ca lu mat 2000 réal daal di ko fay tàmbalee liggéey ba. Ginnaaw ba waa Porto Alegre rek jëlee si ñoom seenu kees 10 000 réal, ndegam kër gi sax foofu la ne, waaye kër Serigne Touba gi ñun ñëpp la, ñu jël fa 10 000 réal tàmbalee ko liggéey bi, waaye ñu nit ñu feelu leen ci wet ga. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw ba loolu amee nag, ñoom yëkkati nañ ay kàddu, waaye yëkkati nañ ay kàddu cant yoo xamante si ni jëmale nañ ko ci mbooleem membre joo xamante si ni maanaam yaa ngi ci biir daayiratu Majmahun Nurayni. Ndax umpale wu leen ne ba ñu taxawalee daara ji ba tey, ba fi sëriñ kii ñëwee, sëñ Maam Mor Mbàkke, ñu fekk ko Caxias di ko siyaare, ne woon nañu day daara ji day Sëriñ Tuubaa ko ci boppam. Kon képp ku fi góorgóorlu rek ak bu ngeen defee leen rek, maanaam daayira yi fi nekk yëpp amul benn daayira bu leen ci man. Te loolu it am nañ ci njort bu rafet, ndax boobaak léegi sëriñ bi waxoon ñu ko, ñu ci teg suñu bët, ndax mbooleem lu ñu sumb rek suñu borom dina def tawfeex, dinañ ci am ba am ci lu kawe suñu njort. Xam naa loolu maa ngi koy bàyyiloo xel mbokk taalibe yi, ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp. Balaa la deux, ku am 50 réal na nga fexe sa ñàkk dem ci tàmbali liggéey boobu noonu, ndax dina doon lu am solo. Ñun ñëpp ku am sa 25 réal joxal mbay mu bind la, ku am 10 réal joxal mbay mu bind la, maanaam ñu dajale ko mu jëm ci tàmbali liggéey boobu noonu. Li ci des nag, comme ñi ngi ci dëkk bi moom, incha allahu rabbi nañu góorgóorlu ba kenn ku ci nekk rek sa 500 réal mat. Waaw, Même bu rombee ba le 2 sax baax na, waaye avant le 2 moom nañu góorgóorlu rek ba lu ñu suñu borom di wërsëgale, moo xam 5 réal, moo xam 10 réal, ñu dajale ko daal di koy dugal, mu daal di dem. Ñoom bu ko defee dina door liggéey boobu, ndax liñ ci tënk mooy nee nañ bu ñu amee lu mat 200 000 réal wala 400 000 réal dinañ mën a tàmbali liggéey boobu, te loolu njort nañ ni maanaam ma nga fa. Waaye taalibe Sëriñ Tuubaa wala jullit moom dëgg, booy def lu baax bul xool li fi nekk ak li fi nekkul, defal rek ngir jëmmi sëriñ bee tax, ndax kër Sëriñ Tuubaa gi moom kër lislaam la, amul xàjje amul seen. Lañ fay digle mooy lépp lu baax rek, lañ fay tere mooy lépp loo xam ne sëriñ bi tere na ko rek dañ ko fay tere, waaye lépp lu sëriñ bi da lislaam nangu, yoonu kii nangu ko rek, bu soobee Yàlla moom ñu ngi leen ciy xaar te di si xaar mbokki daara ji yëpp. Xam naa lañ fa waxtaanaat tamit bokkoon na ci wàllum social. Yaakaar naa ku ci mel ne Cheikh Mbacke Diba mi jël na fa kàddu, ndax dama ni ko fi mooy waxukaay bi, fii moom buñ fi yegsee moom amul ma sàmm amul ma demb, li la naqari lépp ak li nga bëgg liggéey bi doxee ko fii nga koy waxee. Kilifa yaa ngi nii toog, ñëpp a ngi nii toog, amul diw amul kii. Li ngay wax mooy da ngay wax yor sa kaye karmas, lañ ci bëgg ñu wax leen ko, ndax umpalewu leen ni maanaam 2020 bi moom tàngoon na jër ci doon ci ñun, ndax li fa wàcc ci liggéey ci atum 2020 bi mi ngi toll ci 11 nit. 11 nit ñoom ñoo jot a wàcc liggéey ci atum 2020 bi. Xam naa ni ñoom ñëpp bañ leen taxawoo pour ñu dem seen i mbokk, maanaam la nga xam ne fere nañ ko fa, loolu mi ngi toll ci 105 000 réal ak lu topp. Koor yooyu moom moo leen yóbbu. Yaakaar naa ñaari koor moo ci bokkul, muy sëñ Moussa Sène ak ki wàccoon São Paulo. Yaakaar naa tur bi laay fàtte, ki wàccoon São Paulo, ki wàcc tey, Moussa Sène wàcc suba. Yaakaar naa ñoom ñoo fa deful, ñoom ñoo fa demul. Waaye neuf yi des yëpp bañ leen jébbalee seen i mbokk, total bi ñu fa def maanaam mi ngi tolloon ci 100 000 réal ak lu topp. Te it loolu kenn génneewu ko lu dul sénégalais yi. Wax dëgg Yàlla, ñun ñi fi nekk, muy daayira yi nekk ci Brésil bi yëpp, muy Novo Hamburgo, Fortaleza, mboolem daayira yi nekk ci biir dëkk bi rek, ñoom ñoo daal di génnee loolu. Mu mel ne tamit waxtaanoon nañ fa lu bokk ci journée xaside bi. Journée xaside bi, mbokki taalibe yi ñu ngi ko amaloon, waroon ko defee Passo Fundo, waaye umpalewu leen ni maanaam li ko teree am mooy mbas mi. Kenn ku ne xam na ni maanaam mbas mi moom dafa xawoon a téye lu bare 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 bare, ba ndaje yu bari dañ koo mujjoon a éviter. Xam naa li nga xam ne moom moo ci toppaatoon rek muy addee Serigne Touba ji. Addee Serigne Touba ji, mbokk yi tamit waxtaan nañ ci bu baax a baax, ba it ñu gën di ko yeesal, waaye gën di doole laat liggéey bi bu baax a baax. Bu fekkente ne ñu ngi doon joxe 5000, ñuy góorgóorlu ba muy mat 9000 wala 10 000. Loolu tamit mbokk taalibe yi sàkk woon nañ ko fa bu baax a baax. Xam naa fi ma bëgg a ubbee wax ji rek muy ndeysaan, gis ngeen ni Serigne Ibra Amar mi nga xam ne Yàlla dogal moo fi wàcc liggéey, ginnaaw ba ñu laajalee Cheikh Faye mi nga xam ne moom moo faatoo woon São Paulo, bi ñu demee bay dugal xaalis bi, sëñ Amar mi daanaka dafa wax wax, daf maa wax wax ju am solo, ndax bi ma njëkkee dugal 1180, mu desaatoon 410 réal. Ñu xool ñu ne comme ñaari néew lañu, nañu dugal li ci des rek. Amar mii ne ma dangaa waroon a téye li ci des, ndax bu ëllëgee xamuñu kan moo ciy topp, nekkati ki ci topp mbokkam lay doon. Moo tax suñu borom saa su ne rek day daal di wane boppam foofu. Nii la ma ko waxee. Loolu léegi rek maa ngi koy wax kilifa gi, maa ngi naan ko gis nga àdduna, Yàlla ñun ñoo noppeegul, waaye Yàlla suñu borom noppi na. Bi loolu amee tey jii daanaka damaa toog ma analyser, ma dégg sëñ Xaadim mii laajaat ma ko, keneen tamit laajaat ma ko, ma ne man mbir du ma ci analyser wala du ma ci wax te woowu ma borom kër ga laaj ko li xew lan la. Léeg-léeg nit woo ma sax ne ma ki faatu ci an ban anam la faatoo, dégg naa dañ koo faat wala dégg naa dañ koo boom. Ba mu amee Demba Ndiaye woo na ma, sëñ Xaadim mi ba mu may woowaat, ma ne ko léegi li may def mooy xaaral ma woo sëñ Abdou Karim fii ma laaj ko, ndax man maa ngi dégg coow li te xamaguma nu mu demee, xaaral ma woo sëñ Abdou Karim. Bi ma woowee Abdou Karim tamit effectivement noonu la ma wax, ndax Alxuraan am na lu mu wax ci nit ku faatu ba pare, boo ci mënti wax ay kàddu yu seede ci lu baax ci moom, ah na nga maandu. Waaye léeg-léeg du tee ñuy fàttaliwaat suñu bopp, ndax ay doomi aadama lañ te dañuy juum, te lépp loo xam ne maanaam da nga koy def ban ñu ñaaw fekk la ci rek, maanaam bul ko def. Léeg-léeg di nga dégg nit ne la sa waay kat fa mu faatoo dégg naa ci ab baar wala dégg naa ci ab lii, noonee la demee. Fa mu faatoo wax dëgg Yàlla jullit waru faa teg tànkam ba di fa faatu. Kon jàngat la, suñu borom mën nañoo won boppam. Léeg-léeg nga gis nit def naka su dul noonu, faatu fekk ko ca. Waaye du tee it ñun la ñu waroon a def dinañ ko def. Muy lan? Muy taxawu ko, laajal ko addiyee, ñaanal ko suñu borom moom rek mi am yërmande mu jéggal ko. Ndax kenn ku ne umpalewu leen ni ñun liggéey moo ñu fi indi, def naka su dul noonu indi wuñu fi. Dama koy faral di wax, kenn ku ci nekk boo woowee sa waajur xolam day tooy. Boo déggee ni faatu am na rek, Immédiatement da ngay dégg waa Sénégal ñu fi nekk ñëpp, kenn ku ne am ngay mbokk, say mbokk sax dañ lay woo. Waaye yéen faatu bi xew foofu, man ni ma ko déggee mbaa jegewu leen, ma ne ko ah yaa ma ko wax. Dafa am kuy faatoo, man la yaa ma ko wax. Ndegam sax yaa nga fa war a jege na la lool. Kon bu ko defee nañuy bàyyi xel suñu bopp, ndax àdduna bi fi mu toll nii tar na tar boo xamante si ni lu waaye di def lu nekk lu dul lu baax yaa ngay perte, muy man wala muy keneen ak ñoo ci bokk yam. Ndax lii ñuy def nii amuñu lenn lu ko gën a kawe wala lu ko gën a ëpp ay tawféex. Liggéey ba wàcc, daayira jot nga ñëw daayira, loo mën ci jàng Alxuraan nga def ko, loo mën ci def salaatu alal nabi nga def ko, lépp loo mën ci lu baax nga def ko, suñu borom da lay defal ay tawféex. Ndax li ngeen di daj ci mbedd mi rek wala li ñuy daj ci mbedd mi rek daanaka dafa doy sëkk ak jihaad. Waxatuma laa nag buñ ci dollee leneen. Ndax gis ngeen keroog bi ma soññee wax li may wax ba pare, ndax dama ni ko man réew mi dama fiy def analyse depuis ma dugg fi ba tey, jafe na ñu toog ñaari weer dégguñu ñaari néew yu tegaloo. Te chaque jour dama koy faral di wax, Yàlla nag mooy ñëw ak ay dogalam, Yàlla mooy ñëw nu mu ko soobee wala mooy ñëw nu mu ko neexee. Waaye nañuy bàyyi xel bërëb yi nga xam ne dañ fay dem, nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne maanaam noonu dañuy jëflanteel. Yaakaar naa sax léeg-léeg nasaraan si lépp lu ñu mën ci négocier ak ñoom, nañuy négocier ak ñoom, nañuy négocier ak ñoom. Buñ la jaayee dara baaxut wala buñ la jaayee dara doxut, na nga analyse. Yaakaar naa jëriñ ji am na benn jour fekk naa tubaab di wax, fekk na la fa yow mii, ma ne ko ñii kenn du wax ak ñoom. Yow mii def nga ko bu yàgg, ma ne la ñii kenn du wax ak ñoom. Lépp li ngay mën di def mooy négocier ak ñoom. Bu ñëwee kat ne ko lii yaa ma ko jaay doxut, damay kaf ak yow, ah ok maa la ko jaay, jox la beneen nga dem, nga dem. Ndax ñun ay responsabilité lañ, ay kilifa lañu, waruñoo échec si dëkk bi. Lu may Yàlla daa ñëw ak dogalam. Bu ñu xeex, bu ñu xuloo, bu ñu naqari deret, nañuy maslaa. Tubaab li mu xam mooy defante, te tubaab du xeexee mukk loxo yi neen, arme rek. Dañuy ñaan nag Yàlla nañu Yàlla di musal ci ñoom saa su ne, ndax ku mucc moom.
Noonu ngay wax suñu daan ma ci seen doo bi ma jaayal suuk bi ab suuk. Cinq yi benn waa xam naa wagabund la rek, wagabund lu xaw a civilisé ni ma cinq yi na nga ko jox. Ma ne ko sama poos laa ko def, mu ne roccet paaka.
Ah.
Paa bi ni ma bu ko wax dara. Tey ñëw naa ma loo wax. Paa bi ni ma bu ko faale, ñuy wax ak ñoom xool leen rek erreur bi. Ma sëgg fi ma sëgg. Mu ni ma fii Brésil la, ba waxee dama lay ay léegi.
Ab cinq réal.
Wóor na Sëriñ Tuubaa ma baax ma def.
Gis nga.
Te boobu ma taxaw wax ak moom rek sama kaw la jëm.
Dëgg la. Wér na.
Kaso dara yem la.
Sëñ Xaadim bi mu jëlee tubaab ab paaka la ko génneel. Ab paaka la ko génneel. Maanaam tubaab yi dañuy Ab paaka la génneel.
Ma ne ko man mii tamit noonu la ma def. Wala ñu tëdd bàyyi génne.